Mi ngi noonu. Kon ñu dem ci la solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Bi rafet na. La solution ñoo man si tawat yi. Am nañu ndoxam siti mu lay faj si biir ak si biti. Hémorroïde bu baax it bu lay faj si biir si biti. Siti bu baax a baax am na fi. Kartan bàcc mu leer nañ ñi ba sa xol sedd guyu am na fii si bitigu solution su jàlla bilaan daa rafet.
Jàllaabi bi ku ci nekk am na, ma nga Tuuba, dama ko faa fàtte, dina ñëw insha allahu rabbi. Am nañu hémorroïde.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Xam naa bala maa tëj ma ñëw ca ñaan googi hémorroïde bu baax a baax.
Rek sëñ Assane da nga bëri caaxaan de.
Nee naa la hémorroïde bu amul morom moo am fii si bitigu solution.
D'accord, am nañu estomac.
Estomac bu baax a baax a baax a baax am na fii si bitigu solution.
Asma.
Asma it bu baax a baax am na fi.
Ballonnement.
Ballonnement bu baax a baax, yow mi waajal màggal gi, ñëwal nga fexe am ballonnement tàmbali ko, ndax traitement biirub màggal dafa am solo lool, ndax biirub màggal bokkut ak yeneen biir yi.
Tànk yi
biir bu jëm màggal da nga koy traité.
Tànk yi xar.
Jëlal nga suy si defaraat.
Biir bi jëm ba màggal rek dañ koy traité. Gi mi commencé jàppale affaire noonu.
Naa dëgg di biir bu jëm màggal des ko. Non, wax dëgg de yow sooy.
Biir bu jëm màggal loo ciy traité?
Da nga koy traité boobu biir bu jëm màggal bëgg traité wut musiba na des koy traité de, voilà.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar jëlal rek nga daal di siy defaat mu melaat na meloon, voilà.
Li mag wala xale buy sawtu tey.
Kilo yëkk dem saw ñëw daal di tëdd.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy néew kàttan.
Bàcc mu leer naa ñi ba bàccee leerul son bu demal nga faju leneen te bul waxaat ni li may bàcc leerul wala nangam nangam, ndax lii day loo xam amul naa table. Soo bàccee force day leer si kàttanu suñu borom.
D'accord, raay mu sedd.
Guy yu loo yaakaar ni bokk ci njëkke ko. Nga foroote ko bam mel na mu war a mel.
Assane.
Nga foroote sa partenaire ba mu mel na mu war a mel, ngeen tëdd da ngeen nelaw ba biddanti. Saa njóog mën na laa woo téléphone lu tax xëy seegoo, fekk foroote bi la.
Fekk frotté bi la, d'accord. Ñu dem ci li nga xam ne mooy karaw gi dagg di ruus wala sax muy xonq.
Waaw, karaw guy liis di nes nesi ko romb mu ni ah waa xale bi moom karawam gi xanaa da koo yokk, ndekete karaw ga sa yow la dëkk ñuul kuk di nes nesi ruus moom tàggoo nga ak moom am na fii si bitigu solution soo
Mi ngi noonu mbokk yi, su fekkee da ngeen ko soxla nag ñi ngi
même sikkim bu ras. Sikkim bu ras.
Sikkim bu ras.
Def ay caas ay ñag ñag ay kii.
Loolu Yow loolu foog gis.
boo jëlalee nga def ko si nii mu maase. Ah non, gisuma ko, damay wax ñu ko am.
Dafa am ay sikkim yu ras.
Waaw, dafa am noonu sikkim yu sàññaaral, jëlal nga rey si mu def nii. Maase rafet ni jodd leel yoo xamante ni comme sidaan yooyu waxuñu ma ci dara.
Sëriñ Tuubaa Assane.